C'est bon.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم.
Waaw, dina ñëw, dina ñëw, bàyyi leen ko rek.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax kilifa yi fi teew, kilifa Ànd Sàmm Jikko Yi, di nuyu bu baax a baax presse bi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw pour couvrir suñu conférence de presse bi. Ñun nag suñu kàddu dañ koy ubbee ci beral ngërëm ak cant kenn ci ñun, ki nga xam ne moo jëmmal suñu mbooloo, muy suñu coordonnateur national, Imam Babacar Sylla. Ndax Sàmm Jikko Yi dafa nekk mbooloo boo xamante ne dafa am démocratie, dafa nekk mbooloo boo xamante ne jikko yi ñu woote dañoo tàmbali ci di ko joxante cër ci sunu biir. Moom mu nekk kilifa gu sedd keppaar, ku déglu njabootam, koo xam ne saa su nekk xolu Sàmm Jikko Yi fi muy tëgge foofa la koy dégloo, te foofa la ñuy foofu la àndee ak ñun. Ndax loolu dafa nekk lu am solo. Bu fekkonte ne woon ne dafa nekk kilifa gu tombe bopp, ni ko Olof di waxee, kon léegaa-léeg nga gis nag échiquier politique bi am ñoo xam ne dañ nañ leen bëgg a njumtukaayoo, bëgg laa def seen ngànnaay lu ñu xeexe. Waaye dafa dal, dafa responsable, dafa xam ne Sàmm Jikko Yi institution sociale la, ma doxe ko waxoo ko. Kon imam, suñu coordonnateur, mention spéciale, ñu ngi lay gërëm si la di la sant. Di ñëw nag ci loi bi nga xamante ne démb jàll na Assemblée nationale, muy loi boo xam ne képp koo xam ne da nga nekk une personne de bonne foi, li nga xam ne lool la maître Bamba Cissé leeral ci loi bi ni mel, wax dëgg Yàlla, bu nekkente ne njariñu askan wi rekk moo la tax a jóg, dootoo ci amati sikki sàkk walla looy lam-laamee. Ndax lépp loo xamante ne nekkoon na ci loi bi nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi joxoon nguur yi fi jàll ñu gàntal ko, loi boobu kese lañ leen joxaat, te li ci jàll yépp romb na ci anam yu baree bari li nga xam ne ñun loolu lañ proposé woon. Kon amul dara lu wàññeeku ci loi bi nga xamante ne Sàmm Jikko Yi joxe woon na ko, waaye am na yeneen yu ci dolleeku ci taral yoo xamante ne suñu xel sax mosu koo xalaat. Kon loolu, koo xam ne nag askan wi ak seen jàmbat moo la ñor, loolu leer na ci sa bopp. Kon dañuy wax ne démb lañu mës a njëkk a gis 1960 ba suñu jonn Yàlla tey, Assemblée nationale boo xamante ne dëppoo na ak askanam, assemblée boo xamante ne am na identité askanam. Parce que ñun ñii nga xamante ne ñoo nekk Ànd Sàmm Jikko Yi, li ci ëpp doon ay nitu diine, doon ay imam, gis nañ ne bépp aaya Alxuraan wala bépp fu Alxuraan indee ci njaboot valeur, député yi génneel nañ ko seen bopp. Ba ñun sax amoon nañu impression que ne démb Assemblée nationale tribune Ànd Sàmm Jikko Yi la woon. Kon ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax suñu état, di gërëm président de la République, di gërëm ministre am, président Ousmane Sonko, mais nga xam ne nag moo am courage nag yanu loi bi jël ci boppam. Il a pris sur lui porter loi bi Comme ni nga xamante ne noonu la ko diggee woon. Ñu koy wax ne moom le premier ministre feral na rangooñ yi jigéeni jaboot yi te dalal na suñu xel. Ndax kat ay la yéwén nag, lu wax ji bari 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 bari, ku ñu jël yow kenn ber la na la ndax bëgg nga doomi góor jigéen, déedéet dong ngay wax ak ku mu manti doon. Kon nag lii bu ko defee mu fekk askan wi, fekk njaboot gi, fekk tuut tànk yi nga xamante ne tey jii ñoom sax tàbbi woon nañu ci ay risques yoo xamante ne yu tooy xol la. Boo gisee ne ay xale yu ndaw la ñuy jël, yamuñu sax ci sàkku leen, waaye dañ leen di bàyyee jàngoro joo xamante ne daanaka dafay yàq seen àdduna. Kon nag lii wax dëgg Yàlla, lii njàqare moom ku ko wàcceel jaboot daanaka la la desel baretul. Jaboot nag njàmbatam dafa yaatu. Bi ci des ñu di ko sant askanu Sénégal wi nga xam ne naka jekk nag fi mu ne nii askan wi dafa am maturité deñ ci manipulation politique yi. Kenn mënatu leen a manipuler ba nga xam ne xam nañu bu baax a baax a baax taxawaay bii nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi moom la am. Te démb à l'hémicycle unanimement ñëpp taxaw sargal Ànd Sàmm Jikko Yi, delloo leen njukkal. Te loolu bu ko ndawee askan wi defee, kon mel na ne askan wi moo ko defal Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon ñu ngi gërëm bu baax a baax bépp député, bépp député boo xamante ne déglu nga sa diine, déglu nga sa askan, déglu nga njàmbati njaboot yi nga xamante ne ñoo doon jooy ba loi bi nga voté ko. Koo xamante ne nag député nga boo xam ne taxaw nga lànk na yow loi bi yow doo ko voté, donte sax tey jii doon nga député boo xamante ne yow sa wax jépp ak la nga yëkkati yëpp ci ay commentaire tàndale woo benn yoon ne ah wax dëgg Yàlla kat lii dafa ànd ak di lor xale yi, maanaam la dimension criminelle bi ci transmission volontaire du VIH sida, damaa defoon ne lu nit lànk-lànk loola dina la war a mën a lonki. Waaye loolu sax dawul seen yaram. Loolu sax dawul seen yaram ba ne nañ dañu ab sa niiru ndokk nag ban ca wéetee wéet nañ ca cundung lool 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 lool. Te loolu rek doy na gàcce. Beddee ko ci saw askan ba daanaka ñu mën laa lim, loolu rek doy na tontu ci ñoom. Bi ci des nag ñuy gërëm ak a sant xalif généraux yi nga xamante ne seen yaakaar musta dañ mukk, musta def sikki sàkk ci taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndax xam nañ ne diine ji ñu doon ne ci ñoom, diine joojul moom la ñu doxeek ñoom ba ndigal li ñu teg ci seen loxo tamuy lu jafe. Signaloo Cheikh Mamadou Mountakha, signaloo sëñ Babacar Sy Mansour, signaloo xalif famille omarienne, signaloo ba signaloo bois sacré bi ak société civile ak mouvement de jeunes yi. Xam ngeen ne loolu yombul te Sàmm Jikko Yi mesuré na bu baax a baax a baax a baax tolluwaay yooyu. Moo tax kenn mënutoon a fexe ba ñu wor pas-pas boobu nga xamante ne moom la askan wi amoon ci ñun. Kon askanu Sénégal ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam, ci yaakaar gi ñu yaakaar Ànd Sàmm Jikko Yi ak jël seeni njàmbat teg ko ci suñu loxo boole ko ak kóolute. Mu ànd nag ak di sant suñu borom bu baax a baax a baax ñun jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax féministe yi ak seeni affidé ku nekk xam na ne Sénégal benn góor jigéen ñi ma wul a génn yanu sab drapeau di jàmbat di wax ne nañ ma defal xàq bi wala nañ ma defal yelleef bi. Loolu moom Sénégal tolloogu ci. Waaye féministe yi ngeen di dégg ñooñu ñoo gàddul góor jigéen yi seen njàmbat, ñoo leen di xeexal seen xàq ak seen yelleef. Ndax nag góor jigéen yi làq leen ci seeni groupe vulnérable ak di leen layal, macha Allah nag poñet mu bari da cee ne. Sida bi dong bu leen dalee ñu di ko faj, liñ leen ciy tuur ci alal kenn xamul na ma toll. Kon bu ñu lënkaloog féministe yi nga xamante ne bu ñu xëyee suba ba ngoon lan mooy seen yitte? Mooy suul suñu valeur yi, suul suñu diine ji, wër ñu ne ci suñu biir néeg, ne ci suñu biiri sëy, nekk ci suñu biirum njur.
Ndax agenda bii dafa yaatu, dafa yaatu. Kon ñooñu bu fekkee dañ doon gaaral jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi ne leen vous n'avez pas les moyens de votre combat, ndax bu jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi bëgg a def conférence de presse, dañuy wayaan sunu kilifa yi, imaam yi, ñun ñëpp suñuy 2000 2000 pour def conférence de presse. Moment yooyu ñoom ña nga King Fahd Palace, ña nga Palm Beach, fu nekk di ñu ñaawal nag, di ñu wax ne vous n'avez pas les moyens de votre combat. Ñu tontu woon ne leen dëgg la, mën nañoo ñàkk les moyens du combat, waaye nous avons les raisons du combat. Kon bu ñu toogee démb Assemblée nationale soppali ko tribune nday askan wi, tribune Ànd Sàmm Jikko Yi femme, député yu jigéen yi yépp jóg taxaw ànd fulla ak fayda. Kon keroog xam nañ ne am les moyens, am les raisons ko gën. Ñuy nag attiré bu baax nag premier ministre ak président de la République ci ndam lii ñu defal askan wi, bu ko dara xajamal. Bureau genre yeeg département genre yi ci ministère yi, nañ leen bàyyi xel, ndax gaa yi kat fu porox ndol la am ci seen torox tànge bii leen loi bi toroxal, danañ ko exploité. Ndax nag bii loi dafa këpp seen yalwaan. Xam ngeen ne benn lobby LGBT wala ay financement góor jigéen dootuñu leen jox ñaar dërëm. Loolu moom lu leer la. Kon loi bi dafa këpp seen yalwaan. Kon nag seen bureau genre yi ñuy wax ak laqatoo ay droits humains, defe na ñun di nga fent droit de l'homme, fent droit de la femme, fent droit de l'enfant, ñëw taxaw ci sunu kanam, defe ne alxuraanul karim ak sunna Yonent bi dañ la koy sànnil ca àll ba di la topp. Yow kooku dóor nga sa baaraam ci ëkk. Kon seen yooyu ñuy làqatoo ci ministère yi, na ko premier ministre waggar bu baax a baax a baax bala ñu koo def kanooy seen yu sew yooyu. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee di wax tamit suñu mbokk jigéen yi, di wax jaboot yi ne leen nit du ne yàcc rek nuñ ko gouverner baax na. Seen nawle jigéen yi ci Ànd Sàmm Jikko Yi ak Ndey Askan Wi takk seen digg di xeexal njaboot gi, waruñu leen a gën a am yitte ci li ñuy def ci seen njaboot di ko def ci seen askan. Kon ñoom dañoo, jigéen ñépp dañoo war a intégrer plateforme yii nga xamante ne dañoo jóg di xeex lu fekk suñu njaboot gi ak lu fekk suñu diine ji. Njaboot yi war nañ cee yeewu. Kon nag loolu tamit ñoom it ñu ngi leen di bàyyiloo xel, ndax kat ngóor jigéen gii ñu xeex ba tey am ci lii ñu am, xam leen ne ñu ngi ak benn agenda national de la jeune fille boo xam ne buñ ca paree ñooña du ñu doon ay góor jigéen, ay lesbiennes la ñuy doon. Kon nag na jabooti ubbi seeni bët te bàyyi dalu xel gu metti gi, ndax ñii seeni pexe dafa sew te fu nekk mën nañ faa jaar. Ah, fi nga xamante ne nag fa la ñu daaneele suñu kàddu, dama leen a wax léegi ne leen njàmbati jaboot nag du gaaw a fer. Dañoo nekk ay jigéen, nekk ay yaay, nekk ay soxna yi nga xamante ne alxuraanul karim dañoo tënk ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñu bokk ko ak 100 boo jël ci askan wi, 95 yi jàpp ak 6. Kon ndax mën nañoo nangu askan wi ñu ne bàyyi nañu jigéen ñoo xam ne kat dañoo yoonal ba may leen ay carte yu tax ñuy war a mën a jóg ñu ne dañuy jaay seen bopp, loolu yoon moo leen ko may. Dañoo defoon ne jigéen ñi nga xamante ne ñoom dañuy xeex xàq ak yelleefu jigéen ñoo waroon a njëkk a taxaw ci ne prostitution lu damm darajey jigéen la, lu jam sunu ngor la. Naka la jigéen bi nga xamante ne mooy magasinu suñu borom bi nga xam ne fa la denc ay ngëneelam, dem ba yegg ci yeweeku ci jéngi ngor ak jéngi diine, ci yor carte ne yoona ma may ma dib càgga di jaay sama bopp. Kon lii bis ni tey ñu ngi xamal presse bi ne mooy ñaareeli chantier jigéen ànd sàmm jikko yi, te ànd ci nag ak kilifa yi, ndax lu ñu taxaw rek ci seen digal la. Kon nag prostituée yi nga xamante ne bëgguñoo fóoti, bëgguñoo daani seen doole, lu dul seen jëmm ji la ñu bëgg a commercer, nañ xamante ne jigéen ànd sàmm jikko yi taxaw nañu ci ne boobu jam-jam ci ngoru jigéen ñi ci réew mi pare nañu pour xeex ko ba fu xeex yam. Kon lii mooy li nga xamante ne jigéen ñi ànd sàmm jikko yi moom bëggoon nañ koo joxe ci message, ci ngërëm ak cant, waaye nag ci ak jàjj. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Ndey Jóob, Soxna Ndey Jóob.
Barakallahu.